Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu di leen siyaare. Nu dikk ci xasida ak Muqaddamatul Amdah, fukkeelu buntu ak ñett, muy xarafu za, tàmbale zilaaliya safaaha mujirum mushadizu li gayri aidan min gayri luqya tashazazu. Mu ne samay ker yi ma Yàlla baaxe, ker yu dëll la yu Yàlla sellal. Yàlla moomu moo dàqal samay noon, tasaare leen ñoom ñépp, ñu daw tasaaroo, duñu dajeek man. Zajatu ladal a'daa'i qablu mujahidan uxaatibu man anil ida kaana yadlazu. Mu ne xaacu naa yuuxu ba may nekk ca noon ya doon jihaat ngir woote ak wàllu ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. May wàqanteeg moom nag, moom mi nga xam ne mooma jañal noon yi. Ba ma ko woowee ci noon yi rek la ma wuy si. Loolu yi lay firndeel ci zuhuru rasulillahi li qaada lil muna waxad kaana anni kulla suu'in yuzazizu. Feeñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, feeñu gi ma feeñu womatal na ma lépp luy sama mbébét ak samay bëgg-bëgg, te it dàqal na ma, tasaareel ma lépp loo xam ne aw ñaawteef la bam sore ma. Ndax waa Badar dañ koo feeñu woon ca géej ga, xuppal ko ay noonam ba mu wax ne yassara lil muna la daa libar wali, yassara lil muna la daa libar wali man qaada li ma gaaba an kulli wali. Yàlla jàppandal na ma samay mbébét ca Libreville, ca Gabon, Libreville. Yàlla mi nga xam ne mooma wommatal lu fàddu woon ci bépp wàlliw. Mu baamuwaat fii nag ne li qaada lil muna, feeñu gi ma yonente bi feeñu womatal na ma samay mbébét. Ñu man koo delloo it ci feeñu googa, ndax bañ ko laajee waa Badar nit ñi la wala malaaka ya, dana malaaka ya la. Ñu laaj ko ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ca, mu ne moo leen jiite. Zavirtu wa bil alaa'i inni muhaddithun bi kawni xadimal Mustafa wa huwa yaxfazu. Maa ngi waxtaanee samay xéewal, maa ngi waxtaanee xéewal yi ma Yàlla defal, ndax wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Sunu borom daa wax ne sa xéewal yi la Yàlla baaxee, yi ma la baaxee, dee ko waxtaane. Mu ne maa ngi waxtaanee samay xéewal, di wax ne man dama texe ci doon gi ma doon, maanaam tuufu naa ci doon gi ma doon liggéeykatub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moo may aar. Zamihtu wa jihtul bahra fil bahri xaadiman liman axjalal yaquuta maa kaana yalvizu. Mu ne man dama maroon dikk nag ci géej, ndax ku mar ba dikk ci géej moom danga daal di naan lu la màndi. Waaye ca géej gi nag laa taqoo géej googu, maanaam ca tukki ba laa taqoo géej gi di Mustafa, doon ko liggéeyal yonante bi nga xam ne lam daa wax dafa neex a neex a neex ba gàcceel wurus wu yaquut. Zalaami jalaahul muntaqa qablu fantafa la dal bahri laa alqal ladil qalbu yaxluzu. Kon mi ngi wane ak kent ba tey, mu ne sama lëndëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dàq na ko, deñal na ko ba mu deñ. Ca géej ga la ma dàqale sama lëndëm. Du ma dajeeg boroom xol boo xam ne koo xam ne xolam dafa tal, dafa lëndëm, du ma dajeeg moom mukk ci mbaaxuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi yem foofu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
بخدمة أو بحب أو هدية.